Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ñuy déglu ci seen rajo Lamp Fall FM ci 97.4, lëkkaloo ak Lamp Fall FM 101.7 ca Dakar, di ñu bàyyi xel ci Zik FM ci Mbakke, waaye di ñu déglu itam ci UCAB FM ci Touba, di ñu seetaan ci site internet yi di Assalaamy TV, Sunu Info, Murit TV ak Touba Vision. Noo ngi am mbégte di leen nuyoo fii ci Madina Mbooba, di dëkk boo xam ne Cheikh Mahamadul Fadal moo ko sancoon, liggéeyal fi Yàlla liggéey bu rëy. Ginnaaw bu mu fi bàyyi ko, doomam ju baax ji nga xam ne tey jii mooy Cheikh Mahamadul Fadal ci kaw suuf, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, di Sëriñ Abo Baraka, nekk ci dëkk bi ci ndigalul Cheikh Mahamadul Fadal. Ñu nekk ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab. Ñuy jiital ci sunum nuyoo ki Yàlla teg ci bopp yoonu murit, di Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te dolli ak wéram. Nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye nuyu itam boroom kër gi di Sëriñ Abo Baraka, nuyu ay rakkam, Sëriñ Basiiru mi jëwriñam, ak Cheikh Abdul Fatah, ak Sëriñ Murtada, ak Sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu culture ak communication ci màggalu Kazu Rajab. Ñu nuyu fii ci dëkk bi Sëriñ Falilu moom Sëriñ Abo, waaye teg ko ci loxol Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall moom Sëriñ Abo moom Cheikh Mamadul Fadal mi nga xam ne moo darajaal jataay bi, mu tegal ñu ko ci loxol Sëriñ Fallu Njaay mi chef de village bi ak bokk yi mu bokkal nekk Madina booba yépp. Ñu fiy nuyu sunu jigéenu bopp, di sunu xarit, di taalibeeb Sëriñ Abo ne ci wanag wi, di Soxna Ndey Jóob. Yal na ko Yàlla may jàmm te defal ko tawfeex. Bokk yi, tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen fii ci Madina Mbooba ngir fàttali ko jàmbaar ji sañcoon dëkk bi, te bu ñu demee ba waxtaan wi jeex, Sëriñ Fallou Ndiaye dana ñëw leeral leen ko fi, ngir waxtaane jëmm jooju di Cheikh Mamadul Fadal. Fas ko yéene seq ak sunu jarbaat di Sëriñ Gana Messere Maxtaar, di ko xam ne ñépp xam nañ ne saa yu wëlbatee aw këyit, mbind ma ca nekk ci Sëriñ Tuubaa la jëm. Dundam gépp mu jeexal ko ci loolu. Ñu fas yéene seq ak moom jataay bi ak Sëriñ Maam Cheikh moom Cheikh Madul Fadal mi nga xam ne mooy yore kàddu sëriñ bi, di kàddu Sëriñ Fàllu mi waroon a teewe jataay bi, ngir xam Cheikh Mamadul Fadal, li Yàlla dajale ci moom, jikko ji ko sun Borom subhaanahu wa taala jox, melokaan wi mu yore, li nekk ci moom ci ay may, waaye li nekk ci moom ci baatin, makaarimul axlaax ji nga xam ne sun Borom jox na ko ko, waaye doon gi mu doon nag mbokkum réew mi ba waxaloon boppam ne maay Sénégal, jege gi mu jege Serigne Touba ba waxoon ne maay Serigne Touba, loolu dana feeñ ci waxtaan wi. Cheikh Mamadul Fadal, Serigne Gana, ci jikkoom lañ bëgg nga ñëw ci, te moom la Yàlla tagge woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy turandoom wu tedd wa. Waaye bala ñuy ñëw ci loolu, ci jikkoom nga xam ne mooy tomb bu njëkk bi, dañuy njëkk a andi Cheikh Mamadul Fadal, jamono ji muy feeñ jamono, ak tur wi ko Yàlla jox, ak dëkk bi mu feeñe jamono, ak ki ko tudd. Ndax loolu ci la ñuy mën a xamee ne ndekete Sëñ Fallu mooy jàmm. Bu am réew ñàkkee jàmm, buñ doon werd Sëriñ Fallilu rek, Yàlla def fa jàmm. Buñ doon werd turu Sëñ Fallu, Yàlla wàcc fa jàmm. Te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi ci ay mayam yu ko Yàlla jox. Cheikh Mamadul Fadal bokk na di ñaareelu doomu Sëriñ Touba bu góor, feeñ jamono ci atum 1887, feeñe ko ca Daaru Salaam, feeñit ci guddi 27 ci Rajab.
Guddi googu mu feeñ ci la sun borom subhaanahu wa taala rañaane woon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu ko Yàlla tegee ay jafe-jafe ba di ko bégal wala dalal am xelam ngir génnee jafe-jafe yooyu ci moom. Cheikh Mamadul Fadal di doomi soxna Awa Buso, soxna Awa Buso di doomi Sëriñ Busoobe, Sëriñ Busoobe di doomi soxna Asta Waalo mi nga xam ne moo meññ soxna Jaaratullahi Mariama Buso mi way juru Sëriñ Tuuba. Sëriñ Fàllu feeñ guddik àjjuma di 26 fan dëppoo ak guddik 27 ci rajab. Feeñe ko ci dëkk bi nga xam ne moom la sëñ Tuuba tudde jàmm gën, muy kërug jàmm di Daaru Salaam. Aw turam it Sëriñ Tuuba joxe ko, mu tudd Muhammadul Fadil. Te sun borom subhaanahu wa taala waxoon na innal fadla bi yadillah, ngëneel ci loxol Yàlla la nekk, waaye yu'ti man yasha, moo koy jox ku ko soob. Wax nañ ne Cheikh Mamadul Fadal siiw na ci ne bi Sëriñ Tuubaa di taalif Mafatihul Bisri, bayitam yooyu mu tudde yow ma rajab, biñ ko waxee ne ko soxna Awa Bousso am na gan la ko wax, tam tàmbalee ci waskur urufiya bi xadri saati fi mathi man xaraba bi lazati ba wayee jeex. Kon Yàlla jox na ko juddu bu rafet, jox na ko ay bokk, ndax maamam ji nga xam ne moo di Sëriñ Busoobe, bi Yàlla dogalee mu war a dem ba taxawal kër te doon wàlli yu mag, dafa ñaan Yàlla na ko bala maa samp kër da ngay warlonteeg man. Yàlla na ko loo bëgg ma warlonte koog yow? Mu ne ko danga may warlul doom ju ma jur wàlli yu lay doon, doom ju ma jur wàlli yu lay doon ju ma ca am. Loolu ci la ko sun borom fekk ba tax mu samp ci kër, te kooku ca la soxna Awa Bousso bàyyi ko. Kon mën nañ ne darajey wàlliyu soxna Awa Bousso am na ko, te loolu sëñ Tuubaa waxoon na ne su ëllëgee yowmal xiyaam lu ma mën ci góor ñi Awa Bousso dana ko mën ci jigéen ñi. Kon loolu màndarga mu rëy la. Kon nag kooku sëñ Gànna bu dee ci ab juddu, Yàlla jox na ko juddu bu mag, Sëriñ Tuubaa ak soxna Awa Bousso meññ ko, mu ganee àdduna it ci Daaru Salaam. Sëñ Daam Abdourahman Lo jàngal ko alxuraan, maam Thierno àggaleel ko xam-xamam, àggaleel ko it alxuraanam, àggaleel ko xam-xamam. Mu tërbiyewoo ci loxol Sëriñ Tuubaa ca gànnaar ak ca Ceyeen Jolof ba ci mujjug njaareem, lépp Cheikh Mamadou Fadal liggéeyal ko sëñ Touba. Yooyu mu dajale ci sëñ Touba nag tax ko mu amee jikko joo xam ne bu ñuy tagg nit ca jikko lañ koy taggee. Ma bëggoon rek bàyyi la nga nuyoo ak bokk yi, ñëwal ma ci Cheikh Mamadou Fadal ak ay jikkoom yi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, sëriñ Gànna.
Sëriñ Fallu, ni nga ko waxee, Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane day boroom jikko ju rafet, nekk it boroom melaw sell. Mu di koo xam ne wax nga léegi càllalaam, wax fi mu jaar ci bokk yu sell yu baax yooyu. Waaye loolu ñuy wax naan sharifun bun sharifun, loolu Yàlla da ko saxal ci moom. Mu nekk koo xam ne sharif la ci wàllu kër way juróom wu góor muy Cheikhul Xadim, waaye sharif la it ci wàllu kër soxna Awa Bousso. Koo ci toppee silsilaam rek dafay dal ca Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu moo koy firndeel. Loola it mën nga caa xam kon ne ndax boo ne sëñ Tuuba mooy sëñ Fallu, ndax ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Kon boo tuddee soxna Awa Bousso tudd nga sëñ Fallu, boo tuddee Sëriñ Tuuba it tudd nga sëñ Fallu, ndax loolu la ko Yàlla defal ci jagleem. Mu di koo xam ne it ni nga ko waxee léegi, boo xoolante ci soxna Awa Bousso, boo ne soxna Awa Bousso bintu Ahmadou Bousso bintu Ahmad Matabara buntu ah bun Ahmad Ali ibnu Usman ibnu Ibrahim ibnu Ismaila ibnu Zakaria ibnu Ismaila Suleyman ibnu Hasan ibnu Ibrahima bun Abdullahi Haruna bun Muhammad bun Abdul Fatah bun Muhammad bun Ali Bikri bun Muhammad bun Abi Bakrin bun Aliyin bun Muhammad bun Ali bun Hasan bun Muhammad bun Abdul Qadir bun Musa bun Yahya bun Zahidin bun Daawuda bun Musa al Jawani bun Abdullahi al Mahdi Seydina Hasan bun Sayyidatuna Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy li wolof yi di wax wala waykat yi doon sarifun bun sarifun sarifun bun sarifun, tuuma jubluwu la. Loolu mooy tegtale loolu. Boo toppee ci wàllu askanam yépp day dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci sayyidatuna Fatima lay dellu. Mu di koo xam ne it dafa jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem tedd ngay jikko yépp, ba tey jii jikkoom ju rafet ak meloom wu sell moo tax àdduna bépp ëmbal ko cofeel. Loola it buñ ca xoolee danañ ca fekk loo xam ne ñenn ci bindkat yi bind nañ loolu, misaal ko ci. Ñu wax ne Sëriñ Fallu yi dafa nekkoon yërmande ci mbindeef yépp, waaye nekkoon seen njariñ. Te la yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne alxalqu iyaalu la ahabuhum ilayya anfaahum, mbindeef yi ñooy njabootu Yàlla, ki ci gënal Yàlla mooy ki leen gën a jariñ. Te Sëñ Fallu jariñ na nit ñi ci alalam, jariñ leen ci xam-xamam, jariñ leen ci léppam, léppi Sëñ Fallu rek jariñ na ci mbindeef Yàlla yépp. Waaye nekkoon it rahmatan lil alamin jooju nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko suñu borom yónnee, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, mooy dama laa yónni nga nekk yërmande mbindeef yépp. Waaye Sëñ Fallu it yërmande mbindeef yépp la woon. Mu nekkoon koo xam ne it la ci jëkk mooy dafa nekkoon koo xam ne saadiqul iraada, maanaam ku dëggu woon ak pas-pas la, waaye ku dëggu woon ak taalibe la, ku bëggoon Serigne Touba la. Nekkoon koo xam ne raufan bi naas rahima, nekkoon ku yërëm nit ñi, nekk koo xam ne ku daan ñeewante nit ñi la, nekkoon koo xam ne ku daan jéggale la, nekkoon ku nooy, nekkoon ku yaatu ab dënn, doon ko mënoon a baale moom Serigne Fadilou, nekk koo xam ne it ku xajoo woon ñëpp la. Lu ci nekk it da nga koy fekk ci biir ay waxam moom, ndax boo nee mbooloom taalibe gu dëggu la, te xam nga melokaan yu sell mi ngi dellu ci melokaanu murid sadix googu nekkoon ci moom, te mu jaay lépp loo xam ne am na ko ci digganteem ak Serigne Touba, jaay ko jënde ko ak taalibe. Loola it ay melo yu mel noonu. Waaye nekkoon nit koo xam ne jaamu Yàlla la bu daan wéetal boroomam te nungu koo jaamu, nekkoon ku ragal borom bi subhanahu wa taala. Ko doonoon koo xam ne it li yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne waxtu wu ne dinaa saxal ak tuub jëmee ko sama borom. Serigne Fallou it sañ-sañ baag jege Yàlla ga lépp lu mu mën a def dafa nuroog Serigne Touba aw doxin. Xam nga Serigne Touba fi ne bu tuddee dara sax loo xam ne ak may la gu rëy gum am, la muy teg ca wet ga rek da ngay yëg ne da ko delloo ci sant boroomam. Gis na bi muy wax bismil ilahi yan mu luhaa'i bila manaahi wala intihaa'i, waaye hamdan li rabbi. Nga xam ne kon bi mu waxee ne Yàlla may na ko may yoo xam ne day yokk waxtu wu nekk it, waaye gis nga lam ci delloo siwaat mooy maa ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Gis nga it Cheikh Amadou Fadal tey boo demoon xool ne ab la cër ya di rëy waxtu wu nekk yaa ngi koy fekk muy delluwaat ci boromam, da nga koy fekk ci ay mbindam. Inni ila rahmani thu mataabi min kulli ma yufdi ila ataabi subhanahu min xaafiri dunubi akrim bihi min sairi uyubi tubtu ilayhi tawbatan nasuha wa innahu yastaru lil xabiha. Xoola fi mu toll, te boo jàngoon tey xaside gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def taxmis, xool waxiin wi mu ciy wax ni mu nuroo waxiinu Sëriñ Fallu, nga xam ne cërub Yàlla bi li muy rëy rëy waxtu wu nekk mi ngi wàccewaat boppam ci kanam boroomam subhanahu wa taala, di teewlu màggu Yàlla gi, di xam ne borom bi subhanahu wa taala mooy xaadiru ala kulli shay'in. Loolu day feeñ bët bu set ci biir ay waxam ak i meloom. Waaye mu nekk koo xam ne it waxtu wu nekk gis nga ni muy delloo ci sëriñ bi, nga xam ne meloom bu feeñ ba muy ñaan it rabbi bi xormatil xadimi ahmada lixfir dunubi wa xaali ahmada. Nga xam ne tawasul boobu muy def noonu Sëñ Tuubaa defee saw tawasul, muy defaat tawasul di dellu ci jëmmi Sëriñ Tuubaa. Waaye mu nekk koo xam ne it ku wakkiilu ci boromam la, te xam nga tawakkul ak tawakkul bokkul. Sëñ Fallu dafa wakkiilu woon ci Yàlla, loolu it feeñ na ko tey. Xoola ba muy bind xasidaam gi nga xam ne tey jii jamono jëpp mën nañ koo yóbbaloo ngir fi àdduna toll, nga xam ne tawxiid yi ci nekk, wéetal Yàlla geeg doylu ko, li xayrika la nashku ilahil wara amra wa ma in lana illa ilayka dahra walas naa naqaafu durru min siwaaka la kadalika la narju siwaa yusrikum yusra. Lii doyoon na rek ñu génn ko ci àdduna wax leen ko, mooy du ma maanaam ku dul yow Yàlla miy borom bindee fi du ma la jàmbat menn mbir man Sëriñ Fallu, ndax amuñu benn wéeruwaay bu dul yow Yàlla diirub jamono, amuñu benn lor bu ñuy yaak bu ñuy ragalit bu bàyyi ko ci kenn ku dul yow. Xam nga loolu dellu na ci li Sëñ Tuubaa la su axaafu durra xalqin ba'dama fawaltu amriya ila rabbi sama. Maanaam Sëñ Tuubaa dane du ma ragal benn lor bu bàyyi ko ci mbindeef ginnaaw bi ma wéeroo ci Yàlla. Kon nag Sëñ Fallu it na ko nun duñ wéeru ci kenn, duñ ragal kenn ku dul yow. Xamal ko it ne ko adduna nag soppiku na, jamono metti na, waaye jamono tar na ci nit ñi, waaye suñu borom nag yaay ki mën a andi ak jàppandal ak yombal ci kaw nit ñi, ndax nit ñi fiy ñëw kat ñii ñoo fi ñëw. Mu ne koo xam fa min mushtakin faqra wa min mushtakin bala wa min mushtakin daynan wa saminu ahra, koo xam ne day ñëw am balaa wala ko yori bor wala koo xam ne ak wéradee ko dal. Kon fa kun daafian shaqwal jamii wa hammuhum bi lutfin ko rabban raufan binna barra. Kon delloo na ko ci Yàlla, wane ne kon yow suñu borom na nga nekk ki nga xam ne yaay jañ jàmbat yëpp, nga xam ne ñi ñëw di jàmbat ak ñàkk wéradi Te ëmb leen ñoom ñëpp ci ñeewante ak yërmande, ndax yaay buur bi nga xam ne yaay ko mag, yaay ki xam yi nëbbu yëpp, yi làqu yëpp yaa ko xam. Waaye nag laqad daaqa xaalul waxt wa sadda amruhu farij ilahi karbana wadfa durra. Loolu mënees na ko jëfandikoo, wane ne kat jamono xat na, mbir yi tar na, waaye yow Yàlla borom bi subhaanahu wa taala na nga dindi njàqare yi te joñ lor yi mu daw sori. Kon nag na nga barkeel ci njabootu sëñ bi, waaye barkeel ñooñ diine, te lépp loo xam ne lu jafe woon la nga yombalal ko yow borom bi subhaanahu wa taala. Loola la muy wone rek mooy melo yu sell yi nga xam ne, ndax li jiitu ci melo jullit mooy mu nangu boromam, gëm ko, wéetal ko. Te loolu moom la Cheikh Mamadou Fadal def, jox léppam boromam, jox léppam Serigne Touba. Mu nekkoon koo xam ne moom Serigne Fallou dafa nekkoon boroom xam-xam, waaye nekkoon it koo xam ne ku mënoon a bind la, waaye nekkoon it boroom xel mu ñaw, nekkoon koo xam ne ku tàllal ay loxoom la, ku yaatu ab dënn la, waaye nekkoon koo xam ne ku def atawaadon la, mooy ku toroxlu, wàcce woon boppam moom Serigne Fallou ba ñëpp ngeme ko, waaye mënoon koo jege, doonoon ko suufeel bokkam. Serigne Fallou it doonoon koo xam ne jikkoom ji yaatu taxoon na ba kenn mënta xam ki ko jege ak ku ko sori lu dul ka ko wax. Maanaam aji ki ko jege mooy wax jege naa ko, wala ki ko sori wax ne sori naa ko, waaye ñëpp mel na mbalaan mi la leen yiiree woon, moom la leen nëbbee woon moom Cheikh Abdoul Fadal. Mu nekk koo xam ne it moom Serigne Fallou, jikko yu rafet yooyu ko suñu borom dajaleel ak tedd nga yu rëy yi nga xam ne nekk na ci moom, waxtu wu nekk taxoon na ba fu waay mas a bàyyi ko ci àdduna bi jëm si ci moom, da ngay ñëw am foo ko fekk. Lii ñuy wax ne jikko yu sell yi kum daje ci yow suñu borom yëkkati la, mooy lewet, toroxlu, tabe, rafet jikko. Serigne Fallou ku lewet la woon koo xam ne moo waral da nga daan dégg maam fenn fu ne nit ñi daw jëm si ko, ñëpp bëgg ko, waaye lewet gaa ko waraloon. Waaye ku suufeeloon boppam la koo xam ne kenn ku nekk xajoo woon na la, kenn ku ne yaataloon na la ci boppam, waaye nekkoon ku rafet jikko. Rafet jikkoom nag moo taxoon mu mane woon ak ay jàmboor, mane ak ay bokkam, mane sax ñi nekkuloon ay jullit, jikko ju rafet a taxoon Sëñ Fallu mënoon ko. Waaye bu dee tab nag kenn mënu caa jot Cheikh Amadou Fadal, ndax ak tabam yaatu woon na ci adduna bi ba wasaaroo, ba képp ku mas a jàmbat bàyyi ko fi béréb ak lu mu mën a doon, boo ñëwee jàmbat ko Serigne Fallu, loola faju. Loolu it mel na ni am na ku ko bind wax ne yabnul xadimi lazi ma xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faqatuhu. Maanaam sëñ Fallu doo, sëñ Tuubaa am na doom ju ñuy wax Cheikh Amadou Fadal, mooy koo xam ne kenn mës a ñëw ci ëttam andi fa yitte te amoo lu kawe sa njort. Maanaam du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal, Fallu xaniyu la. Mu ne mooy koo xam ne maa xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faqatuhu. Maanaam amul jenn yitte, jenn yaakaar jooyu yaakaar tabbi biir kër sëñ Fallu, nee na te ba ngay dem amoo lu ko kawe. Moo xam wéradi la nga wér, moo xam ñàkk la nga am, moo xam jaaxle la mu wuññi ko, waaye loo mas a jàqe sa xar kanam ñëgg nga tabbi kër sëñ Fallu, booy génn da ngay ree ak yitte joo mën a indaale ju mën a doon. Mu ne mooy koo xam ne it moom sëñ Fallu di koo xam ne dafa nuru Serigne Touba ci jikko yu rëy, waaye nag doon Serigne Touba waris sa cheikh fi ilmin wa maarifata man sa lasi laa yuri fiika waarisuhu. Yaa doon Serigne Touba mi nga xam ne doon nga ko ci xam-xam, doon ko ci xam Yàlla, waaye yaay xalifa bi nga xam ne ci lu nëbb ak ci lu feeñ dalal nga xeli nit ñi, yow mi nga xam ne sa ëtt yaatu na, yow Serigne Fallou Mbacké. Yaay ku tedd ki nga xam ne yow la ñuy yaakaare ak war ak ramm ak xettaliku ak mucc, yow Serigne Fallou Mbacké. Yaay ki nga xam ne it dundal nga sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow it fàtteloo nga nu mépp mbir moo xam ne diisoon na ci noonu, ndax bi nu Sëñ Tuubaa wonee ginnaaw, jamono jafe ci noonu, diis ci noonu, fàtteloo nga nu ko yow Serigne Fallou Mbacké. Waaye yaay ki nga xam ne it sahidta fi daarati shawqan saliqa, sahidta fi daarati shawqan li xaaliqiha abdan lahu muxlisan daban ibadatuhu. Yaay ki dëddu adduna woon ko ginnaaw, lim mayee ci ay wata, lim yóbbu ci Makka ci aw nit, lim fay ci ay bor, lim xetli ci aw nit, tabax jumaa ju tol noonu, te bi nga fi bàyyi ko, li nga fi bàyyi bu matee 400 000 ci la toll. Nga xam ne sa biir njabootu bopp am na ci ñoo xam ne lañ leen séddee muy seen wàll, mooy dañ leen di wax rek xool leen jumaa ji mooy seen wàll. Nga xam ne sëñ Ahmadou Badawi wax na ma ne ab gameel, maanaam ab gameel laa donn ci Cheikh Mamadou Fadal. Nga xam ne ak lim jëf moom Serigne Fadilu, waaye nekkoon koo xam ne mës sa dëkk sax ci ab tabax, ak lim tabax, ak lim dimbale ci nit, ak lim leen xettali. Moo tax mu ne ko kon zahidta fi daarati shawqan li xaaliqiha abdan lahu muxlisan da'ban ibadatuhu. Mu ne la lan mooy jikkoy Sëñ Fallu? Nee mu ne la mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko waaye boo foxta fii diini ahli rasi ajmaahum fala tasaalu mu'tiyan li diini gaayatuhu. Nee na buñ doon natt ci jamono waa diine, yow sa jamono kenn du la dendale kenn. Way diine yi buñ leen nattee ban la ña nga ne yaa nga ci seen kanam, yow Serigne Fadilu Mbacké. Yaay ki nga xam ne mosoo dañ mukk di jox diine àqam, maanaam lay war may diine ak la diine laaj yaa ko joxe, yow Cheikh Mouhamadoul Fadil. Yaay ki nga xam ne it yow Serigne Fallou, yaay ki nga xam ne jeexantal nga jël néegub Yàlla taxawalal ko borom bi subhanahu wa taala. Waaye nit ñi dañuy yaxantu.
Ñii di wut alal, ñii di wut lu ne, waaye yow lan nga doon yaxante? Wa man yakun xubbu mawlaahu tijaratuhu yarbax lahu la du ala tijaratuhu. Yaay ki nga xam ne it ba nit ñi yaxantu di bëgg alal, da ngaa yaxantu bëgg Yàlla, moo tax yow sooyuloo, yow Sëriñ Fallu. Yaay koo xam ne it mosuloo dañ mukk di joxe ay alal ak a dimbale nit ñi. Waaye laa xarwa in fuxta ashyaqal bilaadi faqat walayta min dalika cheikh makanatuhu. Bu ne sëñ Fallu jiitu sëriñ si, mu ne laa xarwa, loolu du yéeme, loolu du njomme. Lu tax sa bàyyee raw sëriñ si? Kon yow yaa jiitu, yow Sëriñ Fallu Mbakke. Yaa fadilal fadl kam ardayta za watarin minkum waxat kaadu an jaxa xaajatuhu. Yow sëñ Fallu, yaay borom gëne li nga xam ne kam xadayta za watar, bari na ko jàq ñëw tiit, yaa faj yitteem. Bari na koo xam ne amul fu mu jëm, yaa ko dimbale. Bari na koo xam ne ma ngay yaakaar ku ko xettali, yaa ko dimbale, yaa ko xettali, yow Cheikh Mamadou Fadal. Ci melokaan yu rëy yooyu nga xam ne Yàlla boole na ko. Serigne Fallou yi nekkoon koo xam ne Serigne Fallou, ni nga ko waxee ci jikkoom yu rafet, xajoo woon ñëpp ak xajoom ñëpp a tax daawul bodde, daawul génne ñëpp, daawul génne kenn. Li ma lay misaal ne li ko génn kilifa ma sax ne ko sëñ Fallou ne ko teeng maa gane si, mu ne ko man Mbàkke damay ganuk sën. Kilifa ga ne ko damay ganuk sën, damaa bari taq-taq lool. Sëñ Fallou ne ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet. Mooy xajoo naa ñëpp moom. Loolu la Serigne Fallou Mbacké meloon, nga xam ne ku ñëw ak sa ayib ak sa sikk, boo ñëwee fekk Serigne Fallou xajoo ko, Serigne Fallou attanoon ko. Nekkoon koo xam ne it lam ko wax di ko tagg ba yàgg, yaa cheikh yaa man lahu ilmun wa maarifa wa shahratun wa huwa fi xisal madkuru. Yow sëñ Fallou, yaay sang bi nga xam ne xamees nañ ci xam-xam ak xam Yàlla ak jikko ji siiw. Laa zil sa mursida si jahlin muhtasi haajin yura wa huwa bil matlubi masruru. Képp ku mas a réer ba jàdd yoon wa, bu ñëwee yaa koy gindi, yow Serigne Fallou, teg ko ca yoonu Yàlla. Waaye képp koo xam ne it mas naa ñàkk, bu ñëwee yaa koy jox, yow Serigne Fallou. Kenn mës ta ñëw am yitte ñëw fi yow te fajaloo ko yitte, yow Cheikh Abdoul Fadal. Kon moo nekkoon mushkil li shakin bishrun li bakin. Ku mas a rongoñ sotti ko ci dënnam, sëñ Fallou koy faj. Ku mas a jàmbat, sëñ Fallou koy dimbale. Looloo taxoon mu xajoo woon ñëpp, ba tax jikkoom ju rafet moo ko mayoon, tàmbalee ko ci ñim nekkal. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ku ñuy wax Abu Darda na ko na nga rafetal. Mu ne ko nan lay xamee ne ku rafetal laa? Mu ne ko say dëkkaale bu ne rafetal nga, ñëpp xam nañ ne rafetal nga. Waaye Cheikh Mamadou Fadal mooy ki nga xam dafa rafetal. Xoolal Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasul, ba mu koy tagg dane ko mboolem jikko yu baax yi, sëñ Baara wax loolu sëñ Fallu, na ko mboolem ñi yor jikko yu baax ak jikko yu sell yëpp, yaa leen féete kaw, yow Sëriñ Fadilu Mbakke. Daan na ko sa baay moo doonoon kashiful kurab, ku ma sa jàq sa baay ko faj, ku ma sa tiit sa baay dàq, waaye nag yaay sa baay yaa ko donn ci dàq njàqare yi ak tiitaange yi. Kon loolu ñu ko gën a jege xam na loolu ci melokaanam wu rëy woo maam la tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, la tàmbalee ci Cheikh Mamadou Bachir, mboolem njabootu Serigne Touba gi ba ci mag ñi waroon Serigne Touba ñëpp, jikko ju rafet jooju la sëñ Fallu nekkee woon ak ñoom. Xoola jikkoom ju rafet taxoon na ba sëñ Fallu nekkoon xunmun faqiir, maanaam way ñàkk yëpp moo doonoon seenum sàq. Daana xëy Touba, jamono jafe metti lool, mu yëkkati 20,000 joxe ko, na ngeen ma ko séddaleel ñi ci dëkk bi te amunuy taalibe te mënatunoo liggéey, te sëñ Touba tax ñu bàyyi seen i bokk, bàyyi seen dëkk, ñëw Touba, te maa leen war a yor, kon nañ ma leen di séddaleen lool. Nga xam ne waraloon leen lépp lu mën a doon moom Cheikh Mamadou Fadal. Loolu lenn la ci ay jikkoom Serigne Fallou ba ñu dellusiwaat.